Me ando yontidu Malick Ndour no yontidu jogoy ne xe nguraye. Me ando yontidu Pa Malick yontidu xaga refe sasaye. Demata jofa umra Tiwawon jofa umra mana Mame Malick Sy Maodo Bayu Tidiane. Pa Malick ma jofa umra mana Macky Sall ngari Kor Marème Sall ngari e xaga refe sasaye. Macky Sall Sall ngari digalero kiney wasi jalel saxlawo refi tokes ɗeeta um fi ke saax le lamtaye. Ñaale roog mate er la fudo sale jam ñaajo ɗeta ila Touba yifa ke mi nga Touba e meno andaye bala émergent fa Macky Sall atun no saax la. Pa Malick yondi ɗum jogoy ne xe nguraye.
Mbër, ziar nañ la.
Waaw, bëgg naa la.
Naka waari?
Sant bu baax kay.
Tawfeex.
Tawfeex kay, waaw.
Nga ñëw di compétir fii ci Mbadakhoune ba dem final, loo yëg ak looy wax? Avant tout, yow yaay kan?
Waaw, man maay Bâtiment bu Monem.
Bâtiment Monem Niakhar.
Waaw.
Ndeysaan, nga ñëw fii ci Mbadakhoune 26 novembre di compétir ba dem final, loo yëg ak looy wax?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek. Waaw, di gërëm ñu may gën a ñu may jàppale, ñu gën maa jàppale waat.
Dëgg la.
Surtout rawantina Ibra John. Ibra John moom aw ma fayam.
Ibra John.
Waaw, ak sama gars yu Grand Yoff ah.
Noonu la demee.
Ñëpp aw ma seen fay quoi.
Xam nga kay defal final?
Biram Mbissine, waaw.
Biram Mbissine Sène.
Waaw.
Daa mel ni moo la mujjee daan Kaolack de.
1-1 la, waaw.
1-1 la.
Waaw.
Waaw, loo ko indil tey?
Daan ko rek, incha Allah.
Daan ko du yomb de.
Ragaluma loolu.
Xamante ngeen, yéen a bokk bi, yéen a bokk Niakhar.
Ma ne la ragaluma loolu.
Ragaloo loolu. Ah.
Waaw.
Looy wax say supporter ak ñiy bëgg Bâtiment?
Waaw, képp kuy bëggee Bâtiment rek, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Waaw, di gërëm sama grand bi, ordinateur.
Dëgg la.
Maa ngi koy bëggee bu baax.
Ordinateur Modou Faye.
Waaw, maa Waaw, maa ngi koy bëggee bay kontaan naa si moom.
Waaw, da ngeen niroo sax. Waaw, noonu la.
Lu may jàppale quoi.
Looy wax waa Général TV?
Waaw, Général TV si kaw si kanam rek.
Waaw.
Oui, yéen moom yéen a ngi dundal lamb quoi.
Aca.
Ndax fii amuloon lii.
Waaw.
Waaw.
Aca, xa lay ka fogole seereer fop?
O fogole seereer, gidma den rek. I wena ndamtaxam fop daal, maxey gidma den a paax a paax. Képp oxu na bege a Bâtiment, maxey gidma den a paax a paax. I wa Kongoli, wa Tukar, wa Fatick daal.
Waaw, merci beaucoup.
Oui, xaƴiim o leŋ.
Aca, bonne chance mbër.
Ok, merci waay.
Série de Bibane Niakhar. Biram, ziar nañ la.
Delloo naa la.
Naka yite?
Sant rek.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Nga ñëw di compétir fii ci Mbadakhoune bay dem final, loo yëg ak looy wax?
Gis nga loolu rek. Lu ma doon yëg chaque jour rek.
Ndeysaan.
Di sant Yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Xam nga sa adversaire?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Xam nga ko bu baax, nee na ma 1-1 la de.
Waaw.
Yaa ko mujjee daan Kaolack.
Waaw.
Loo ko indil tey? Du la may dara de.
Noonu la, noonu la, lamb la, di ñaan Yàlla rek mu may ma ndam quoi.
Ah bon, lan ngay wax ñi lay jàppale?
Di sant ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, waaw, ok.
Xaro lay ka fogole seereer wena mbudang no ko Général?
Fop maxey gidma den a Général TV ci kaw ci kanam rek. Waaw, i nga ke nu njala it a mosa vraiment. Xeɗa Roog o yaal oxe yoq qualité ok.
Aca, bonne chance Biram Mbissine Sène. Poids lourd se prépare.
Le 16, 17 décembre, 500 000. Le 10, 11 décembre, 400 000. Le 3 décembre, 1 million. Le 10 décembre, 500 000.
Waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom ndeysaan. Samedi 26 novembre 2022 fii ci Mbadakhoune, commune bu Mbadakhoune ndeysaan, bokk ci région de Kaolack. Final Biram Mbissine Sène contre Aliou Bâtiment Niakhar ndeysaan. Aliou nee na ma 1-1 la, waaye kii di Biram Mbissine Sène moo mujj ci kawam. Kaolack la woon. Waaw, Aliou Ndiaye, Biram Mbissine Sène, final la. Waaw, ñu tegal leen 500 000 ndeysaan. Biram Mbissine Sène daan Boy Saloum demi-finale, Aliou Bâtiment daan Kor Mari demi-finale. Waaw, final baa nga noonu ndeysaan, du yomb. Ñu ngi ak sama consultant Sama waa ji, nan nga gisee lambu ji, final bi diggante Birame Mbissine Sène ak Aliou Batima?
bi dina métti Du yomb de, yomb du yomb. Final bi ma gis nii du yomb parce que ku nekk dafa bëgg a yóbbu final bi dëkkam.
Ay xale lañ ñoom ñaar.
Ñoom ñaar xeex la.
Parce que nee na ma 1-1, Aliou Batima nee na ma 1-1 lañ.
Dañoo xaw a yem doole, loolu moo tax xam naa da la ma gën a métti nag. Xam naa combat bi loolu moo ko gën a méttil, mais incha Allah.
Noo gisee lambu ji tey?
Lambu gi neex na, animé nañ ko vraiment, passé na si jàmm, vraiment neex na lool, macha Allah, teg nañ ko, woy nañ ko.
Am na solo. Aca ñëwaat ak yéen sama gars yi, mu doon sama consultant Modou Niang, ñu fekk ko ci biir lambu ji. Waaw, c'est la famille ndeysaan, ñun ñoo ko bokk. Aca final ba, Birame Mbissine Sène, Aliou Batima ndeysaan. 2 minutes de combat, dara xewagul. Birame Mbissine, Batima Niakhar. Waaw, Birame Mbissine en rouge, Batima moo yor Lagos bi. 500 000 francs lañ leen tegal. Waaw, Birame Mbissine Sène daan na ko. Birame Mbissine Sène daan na ko ndeysaan. Birame Mbissine Sène daan na Batima.